Yéen waa Farafeñe, kër ay mel ni sa baax li ko wër, seen coono jeex na. Xéewal dikk ak waa Quincaillerie Générale Touré Frère, di waa kër Baye Niass, di jaay lépp luy matériel wala pièce détachée, moto Jakarta number one ak vélo pédale. Lim bi jeexul, ndax loo soxla ci pièce groupe électrogène mbaa lu ni mel, wala matériel électricité, wala huile bu baax pour yéen taxi Jakartamaan yi, boo demee fekk ko fa. Ñoo ngi fii ci Farafeñe, boo rombee rond point bi si sa ndeyjoor, mbaa nga fekk leen seen place bu nekk fii ci Kër Ayib, si wetu station Ecotra bi, jàkkaarloo ak hôtel bi, wala nga woo leen seen numéro yi di 784 2872 wala 394 1488, mbaa nga woo leen ci 78 745 91 74, ñu 18 745 91 74, ñu jëflante ak yow lu baax, ndax nee naa la waa Quincaillerie Générale ci lu garanti ak lu baax rek la ñuy dox. Kon nag yegg si leen ak jàmm te xam ne mbir mi daal fii rekk la, du feneen.
رمضان، رمضان، رمضان يا حبيب، رمضان يا رمضان، رمضان، رمضان يا حبيب، رمضان، رمضان، رمضان يا حبيب.
Nijaay, nijaay. Yow nelaw taxaw sax.
Ndeye Fatou, ah, nelawoon naa fi waaye ah.
Yow ko yaayee ni Ndey Faatu foo ndeye foo man fan laa ndeyee, fan laa ndeyee ba ma naan Ndey Faatu.
Waaw, mooy Fatima rek, sama xol sedd tey rek. Waaw, lan la?
Yow waxuma loolu, yow waxoo dañoo juboo, ah? Yow nga ne dañoo juboo.
Dëgg dëgg daal.
Xoolal, déedéet, déglu ma rek, déglu ma. Xam nga looy wax de, nga ne dañoo juboo, may célébrer sama juboo, nga nax ma naa man ay dam nga dar nelaw. Yow nga yónni ma, ma dem, avant may ñëw nga jox ndey 1000 mu dem marché di ndugg. Fu ma romb marché ba jéeg yëpp naa ma waaye yow Ndey Fatou sa rakk, yow Fatima sa rakk ji tey jii toj na marché, te yow nga daan joxe 1000 francs dépense. Lu waral lool?
Ndeye Fatou, waxal alhamdulilahi rabbil alamin.
Dina ko wax de.
Ah, xam nga Ibrahima Touré mi ne ci koñ bi di ko baax, di xale bu baax te yaru, moo ma fekk fii mu toog, mu jox ma xéwal gu bari. Ba ma xëyee ma lamb saa poos bii mu fees dell, ma ne nanu yokk dépense bi tey, ma jox dégg nga maam ndey mu daal di dem marché. Lii rek la, waaye du problème. Ah, loolu ayib bi, loolu ayib de.
Waaw, loolu ayut kay. Yow kay bu sa poos feesee.
Bàyyil bu problème.
Bu sa poos feesee sa xol sedd, yow xanaa man nga war a wax baala nga wax ak kenn.
Ah, yow Bàyyil problème.
Nan ngay dem di jox ndey? Problème amu ci de, problème amu ci de. Xam nga lu ma bëgg, ah, dëgg ci kaw dëgg. Man gis naa bu ñuy lekk sax bala ndey xoolee nga jóg. Lan la? Wala yow léegi da nga bëgg a jël ndey, man ma toog. Bu la neexee, bu dee ndey la gënal nga jël ndey, man ma continuer.
Ndeye Fatou, ma ne Arrête laa la wax. Yow lan la?
Li nga gis.
Maa ngi raay di mës mësal.
Waaye mës mësalal.
Di mës mësal côté bu ne. Ngay funki rek mel ne beñe buñ dugg ci diwlin bu tàng.
Naa xoolal.
Yow lan la? Lan la?
Yow xamoo ma.
Ah.
Yow.
Waa léegi xam nga mooy wax ji mooy lan?
Waaw.
Maa tay joxe 5000, maa tay joxe 1000, maa tay joxe bas.
Ci kaw bu ma neexee.
Looloo tax mu mbas la.
Yaa ngi dégg?
Li nga joxe bas, looloo tax mu mbas la. Yow nijaay, Yow xoolal noo ko bëggee ñu rëgëñe ko ca.
Yaa ngi may dégg bu baax. Waa, des na ci yow.
Ndax yow xam nga yow ci sa bopp joxoo ma sama gëdd.
Des na ci yow.
Joxoo ma sama cër, faale woo ma, respecté woo ma. Yow 15 at sëy du ñaari fan.
Da nga may déglu.
Déedéet, danga may déglu de, ndax maa ngi doon déglu bi ngay wax.
Waxal.
15 at du ñaari fan sëy, mosoo wax ma tontu la. Lii nga am ci man ni mosoo ko am. Waaye Mosoo ko Fan laa reggee?
Xamadi rek yëg sa bopp. Da ngaa regg. Boo reggee lu Ma neex, lu la neex nga wax.
Man mi yooy.
Da nga regg.
Man mi yooy.
Da ngaa regg, waaye nag yow dinaa la topp. Barki Demba Njaay fii laa la kobos, nga ne ma bët set na te bët setul, mënuma te yaa gën a mën. Loolu ba tey maa ngi ko téye.
Na la rey.
Dama doon baal.
Na la rey.
Baalatuma la.
Na la rey.
Loolu nga may tontu.
Yow na la rey. Bu dee yow ñu salaatu ba pare.
Bismillah. Bismillah.
Ñu salaatu ba pare.
Yow Billahi danañ ko toppante man ak yow. Moom sax Tey ngay xam ne ni may takk gaño bi man.
Nañ ko toppante. Nañ ko toppante. Nijaay daal nañ ko toppante noo ko bëggee ñu defee ko.
Waaw, baax na. Baax na.
Li ngay jéng Ni sa mbaxane bi jéngee noonu nga Waaye bés ma la jàppee di nga xam ne.
Dana leer. Yow bi yow nañ dem. Waat naa ko ci Yàlla laa wax ne da nga ko gis.
Defal lu la neex.
Man may sa kilifa, man may wax ngay tontoog man, da nga ko gis yow.
Ni jigéen di muñee noonu la góor war a.
Waaw, bisimilah.
Maa ngi lay xaar yow nijaay.
Baax na.
Maa ngi lay xaar.
Waaw, baax na.
Léegi li ngay tàmbali na nga ko continuer yow. Waaye yow nekk ci dëkk bii rek mel ni yow yëngal dëkk bi, mel ni yow yaa moom dëkk bi. Yow wàccee nga dëkk bi ba zéro. Ñun ñu sonn nañ waaye ah man dara safuma ci dëkk bi. Dama sax bëgg a génn man fii. Ah man dama wax dara sama nijaay, maa ngi koy xaar. Defe ne man damay nekk fi di la neexal, di la raay raayal raay raayal naa depuis biñ ma muuree ba léegi. Léegi nag moom lu mu loo ci bëgg rek baax na. Boo doyalee ci man nga dem wuti bu bees. Man amul benn problème, man mën naa muñ, dafa am benn problème. Waaye yow fii lay toog di nga buub say dàll dem de, ndax nga daw xam nga ko. Fii lay toog, duma ci boole wax guddi saka bëccëg. Yow daal loo bëgg ñu def ko ci. Fayuma, meruma, ñibbiwuma. Soo ma fasee duma dem, buñ ma yóbboo ma ñëwaat, ndax fu ma mënta dem damay nekkaat jeeg di toog. Fii laay toog doon sama aw buri këram faax lu may rey rey ma fi. Yow daal nijaay dama ci sax boole wax yow.
Umpaañ.
Ma du faale waaw.
Ah umpaañ.
Ngaa la.
Yow ah yow ah booy ñëw tamit sax doo wax ni ñëw naa ak ni ma la nammee te yow sax looy kematu.
Ah.
Ah, maa ngi toog sama néeg dégg seen cool yi. Ah yéen moom, ah seen cool yi moom for na di.
Déedéet, du dara, du dara.
Ah yéen ñi dañoo war ngi coow ci kër gi coow loo te yow sax maa ngi dégg yaa ngi tontu sama nijaay ay tontu yoo xam ni loolu warul la de umpaañ. Loolu moom daanaka warul la parce que yow kilifa nga ci kër gi. Boo defee nii ñu ne si kër gi moom, ah nu ñuy def tontu sama nijaay nii te yow yaa ko war a lii tontu sama nijaay topp ko topp ko rek. Ah te tamit nag kilifa kenn du ko kiiwee.
Yow bi nga ñëwee fi ba léegi mosoo dégg nga wax sa nijaay, sa nijaay wax ma tontu.
Ngay muñ rek, nga muñ rek def noonu nga daan def ni la nit ñi xamee, mais yow kër gi xale yi ay xale yi.
Léegi day toj sama gémmañ gi.
Ah yow boo defee nii keneen ñëw yëpp sama Ah yow daal man daal.
Daf may kurpeñ de. Kenn neew fi, man ak moom ak Yàlla fi nekk. Xanaa da nga doon yéedu.
Ah yéen ma kat waaye nopp amul kubéer. Sama néeg laa toll.
Ah déedéet, loolu mënta nekk.
Ah.
Loolu mënta nekk.
Kër gi réyul sama néeg laa toll dégg.
Man Fii man ak sa nijaay doo nga fi nekk. Bon mënoo wax rek, mënuñu wax rek yow nga xam ne ñu wax.
Ah taxaw naa fi lu yàgg.
Bon nga yow ah jeex na, yow kay weer nga sa bopp.
Ah yow tamit.
Da nga doon yéedu.
Yow tamit ah.
Da nga doon yéedu waaye du da ngaa dégg.
Kenn dalaa rawul yow tamit ah.
Da nga doon déglu. Dégg nga.
Mbirim bopp rek. Kanam mbirim bopp rek. Non xew xew xew. Ah yaay yow tamit umpaañ.
Dinaa xew, ku ami mbokk dem xew, ku ami mbokk dem xew.
Te yow sax umpaañ, man ni ma la déggee nii ngay waxee nii yow si situation borom xam-xam dëgg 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 moo la mën a teg ci axe. Man nag aw ma xam-xam, mais li may déggee nii.
Da ngeen a mën a am xam-xam yéen.
ngay tontoo nii sama nijaay nii. Ah xanaa ñu jëli oustaz rek.
Yéen da ngeen a mën a am xam-xam yéen.
Oustaz bu ne si koñ bi fii imam, xanaa ñu jëli ko rek parce que li may gis nii yow kenn dëgër na.
Boo wool imaam, Wool imaam.
Moom dina ñëw moom.
Man sax man maay dem woo ji ko, man sax xaaratuma ngeen woo ko, man maay dem woo ji ko. Man jàng naa sama diine, xam naa lu war sama digg ne sama borom kër. Man mii maay dem woo ji ko, mu ñëw fii ma yey leen dëgg seen kaw. Ñàkk fayda ba bëgg a nga mel ni sa nijaay di la pax la pax dama liggéey.
رمضان يا حبيبي.
Nga xam ne nii mën naa lépp, lépp mën naa. Ah yow boo jàppee sa bopp lu may wàññi? Ah lépp mën naa ko defal sama bopp, lépp laa mën a defal sama bopp. Waaw yow yaay kan bu ñu waxee nga naan nii la nii mel ni yow. Bismillah, soobee Yàlla da nga xam ne nii yow lépp lépp dëgg la. Ba may fóot da nga judd. Ah bu ma defalati dara, lépp mën naa ko defal sama bopp. Bon bay bëgg a dee ci waxee mu taxaw naan ndey ndey ndey. Yéen a yem, baaxu leen guddi, baaxu leen bëccëg. Waaw bàyyi rek, li yàgg naa ko def, wàññiwul ma dara dara.
Maam.
Waaw Binet.
Maam lay def nii fóot.
Binet na ngeen def?
Ii.
Xam nga déedéet, sama yii.
Nopp daloote na.
Xam nga man bu ma Déedéet, fóotuma.
Maam yaay fóot.
Démb dama demoon entraînement, bu ma dogee ba pare damaa dem entraînement. Yére yi nag dama ñëw fàtte koy fóot, te man xam nga sport bi moom dama ko bëgg.
Maam, lii kay moom du yére Entraînement lii.
Loolu la rek. Ah.
Li ma gis kay du yére entraînement, am sa jabar ba ngay fóot.
Non, yow daal bi ne daal bi den daal jaru ko, jarul lijjanti, bàyyi rek ma jàmb ko, bàyyi rek.
Ok.
Yow looy ree?
Billaay maam, tey damaa kontaan.
Ci lan looy kontaan?
Billaay damaa kontaan, yow miy fóot nii.
Sama fóot ak jar na kontaan.
Billaay yow lii baax na si yow, yow lii su la dalutoon rek ma rus. Yow lii su la dalutoon rek ma rus.
Bi ne. Lu ci looy rus?
Yow toogal foofu.
Man dama def lu ma war a def.
Yow Eh, yow war ngay def li yow.
Wala dama toogut ci sama ànd.
Yow war ngay fóot yow, te yow nga yor fii yow sa jabar pare yow di fóot yow.
Loolu dara newu ci, dara newu ci, bàyyi ma rek nii rek.
Toogal fii yow, di nga fi yàgg de.
Waaw, baax na.
Te xoolal, bul fàtte nag suba jàmm fu ñu ndogoo nga fobeere ko ba mu set.
Man ma fobeere ko man? Waxoo dëgg de, mu ko na mee fobeere nga dee de. Waaye bi ne yaa mën a fen, fobeere wu ma tey saka suba mu naan fobeere. Waaye kii moo ñàkk yar. Du ma teree bàyyi sama fóot mi de, du ma taxa tax ma bàyyi sama fóot mi de. Danaa fóot de, waaw, fóot moom danaa ko def soobee Yàlla, danaa fóot ba mu set. Comme que am ma aw ma jabar, yorewu ma nit, nit sax yorewu ma ko, ah, yorewu ma tus. Ki ma yor moom mbaama yem, wër rek, topp di wër rek. Ah, ba nga ne lii lan la, waaye baax na rek ba mu set wecc ma weer. Waaw, li may def nii bari na sama morom yu koy def seen biiri kër yi, dañuy yor seeni kër, yor seeni jabar di fóot te kenn du ko xam. Damay fóot nag man tam, ah, may ma benn jàmm. Ah, baax na rek. Eh, Ngaala, Ngaala, yow fii ngay puub yow, looy copperal fii?
Non, sama téléphone bi laay defar.
Yow yaa ngi mel ni kuy saw jàkkaarleeg man nii dikki.
Ah, mais yow Ndiaye da ngay fóot.
De Ngaala, eh.
Li may gis nii.
Yow lu ci sa yoon?
Ah, yow kër gi moom daa am.
Ngaalo.
Waaye yow.
Doxi sa soxla, doxi sa soxla.
Ah, yow daawoo fóot di.
Ma ne nga doxi sa soxla laa wax.
Sama may xanaa newu fi. Ah, waaye Ndiaye bu tax xale yi di reetaan ay xam nga.
Ngaalo, mën nga dem wala mënoo dem?
Waa na set rek, am nga horizon ma yónnee la horizon.
Sa yoon newu ci, demal, demal rek, sa yoon newu ci.
Weexal nag yaa moo weexal.
Du ma la tontu sax, du ma la tontu. Man kat daa mel ni sonn naa de. Jigéen ñi kat ndeke jàmbaar lañ di, waaye du ma ko wan. Xam nga nu may def? Baal ma jóg dugg ci biir, sol sama yére yi dugg ci biir. Waaw, ndax wax dëgg Yàlla ndeke fóot kat daa métti, fóot lii kat daa métti de, yombul de. Waaw, yomb moom defut ko. Sama kurus bi gis nga ko, taluma ko sax. Baal ma dem rek bàyyi ko ci nii. Man kat damaa sonn fu ne nii.